Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen joxaat mbégte bu baax a baax a baax, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Parcelle, ñëw toogaat ak espoir bi nga xam ne moom mooy Franc Mbeur, di lutteur. Boo tuddee espoir Parcelles yi, da nga ko ciy boole. Ñu bëgg a seq ak moom waxtaan, nga xam ne génn na ci journée bu am solo ak ndam, ñu ko ciy félicité bu baax a baax a baax. Dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Franc, maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Waaw, maa ngi lay fay Xalil. Ginnaaw ma sant Yàlla di prier si Yeesu Kirist, di ñaan si Muhammad. Maa ngi nuyu sama ñaari waajur, di leen gërëm, di leen sant. Dëgg la, waa Parcelles Assainies 1 26, waa Cambérène, xam nga, Cambérène 2, Grand Médine, xam nga, Golf Case ba, xam nga, waa Grand Yoff, Arafat, sama waa koñ. Di gërëm gaale bi nga ma fekk muy gaale ngir Seras, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal wér gu yaram ak tan. Di ko ñaanal, xam nga, lu mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal kay njortam, parce que moom champion la, jàmbaar la. Waaw, di ko bëgg, di bëgg gars yi mu fekk yëpp, ñoom abu. Waaw, di gërëm parcelle bi yëpp. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, boo nee Franc Mbeur ne Parcelle, boo nee Parcelle yaakaar naa tudd Giro Seras, nga xam ne fi lañ defee émission bi muy këram. Espoir yi am na lenn loo xam ne dafa nekk sa diggante ak ñoom, muy complicité. Ku ci mel ni Giro, bu ñu ko cité rek daanaka baax na. Lan la cër bi?
Waaw, cër bi, xam nga, nit moom ku nekk li ngay li muy dund ak yow si loolu nga koy delloo quoi. Moom taalibe ak respect ak jàmbaar la ñu woon. Di ko dund ak ñun. Xeebaluñ suñu bis quoi, lu ñu xewle di ci takk rip. Waaw, moo tax tam, xam nga, loolu la ñuy dund ak moom rek. Waaw, noonu la demee nag.
Macha Allah, allure bi Franc Mbeur, allure bi mu nekkoon, jékki-jékki allure bi wàññiku, temps yi yaa ngi ñëwaat. Lan la woon? Lan pression bi wala mental bi moo toogul woon wala qu'est-ce qu'il y a?
Loolu ay mbir rek, mbiru suñu borom rek.
Ay mbir, ay mbiru lan la?
Mbiru suñu borom la rek, ay mbir la woon, xam nga, mais léegi instant yi naa sant Yàlla de.
Mental bi moo toogul.
Waaw, xam nga rek ay mbir.
Wala moral bee baaxul.
Non, am na ay situation yoo xam boo si nekkee, xam nga, sa conscience du tranquille, xam nga rek. Yéen nii quoi, mais instant yi naa sant de.
Ok.
Billaay.
Ok, nga ñëw def sa retour bu am solo, marqué ko. Franc Mbeur léegi nag fan la jëmaat?
Non, instant yi nii booy ne fii di daw seen bànni di feemu.
Comme yan booy?
Booy dama leen tudd nag de. Tudd benn booy. Mais gis naa booy di feemu, ñi di daw seen bànni, ñi di actionné, xam nga.
Mais xam nga booy instant bi nii, booy moom dañoo nekk seen yoon. Yan booy ngay wax? Bu dee ñemewoo booy rek nga wax.
Instant chef de bande bi fël na de. Maa woon si biir quoi, mais ñëw naa.
Chef de bande bi génn na.
Waaw.
Penam jeex na.
Voilà, ñëwaat naa quoi. Maa woon si biir. Loolu ngay laaj nante quoi, maa woon si biir, ñëwaat naa. Waaw, du ma procureur, du ma monsieur le juge, du ma defeere kenn. Du ma ngaa ko quoi bay defeere waate.
Ok.
Waaw, mais chef de bande bi ñëw na.
Mais dama gis ay booy yoo xam ne instant bi ñu ngi ci làmb ji. Booy ku ñu jàpp dañ lay door mandat dépôt, tegee la ne
Non, loolu ngaa koy ñooy dooraate mandat de dépôt. Man du ma dóor benn booy mandat de dépôt. Man chef de bande laa, da ngay jóob ñëw andil ma.
Ok.
Mu lay neex mu lay naqari, da ngay jóob ñëw andil ma. Déggoo lu ma wax de. Booy ne fii di daw seen bande di feemu yëpp, booy ma dégg say écho wala nga tëkku ma, ma la fekkee ameska bi da lay fekk ba sa biir kër jël si la.
Da lay dal.
Déggoo lu ma la wax de. 2 minutes ameska bi fekk la sa biir gàlle jël si la. Man laa bañ a dégg ku ma ne Franc Mbeur wala njaago bu ñuul bi nii ak nii di wax, ba ma dégg say écho, ameska bi 2 minutes mu jël si la sa biir gàlle. Moo xam da ngay nelaw foo mën di fekk ameska bi da lay jël si.
Ok.
Waaw.
Mais tey am na boo xam ne dañoo nekk fii di lëmbe làmb ji, yaakaar ne ñoo moom làmb ji ci ay sa moroom. Foo nekk?
Yan booy la?
Bari na si de.
Non booy.
Mais du ma la tuddal tur yow, comme que ñeme woo tudd.
Non booy du ma tudd seen tur ñuy feemu. Booy du ma ak ñoom sax. Ñu demee la ay mbir la nii rek. Mais man du yoon samay léew toog booy di jaaxaarloo ñoom. Li si gu làmb mooy dama lay won moom noom arbitre sifflé. Waaw. Maam du losigu làmb may jëflante ko booy léew toog ñoom nii, du yoon. Losigu làmb mooy dama lay may wër noom arbitre sifflé.
Ok.
Losigu làmb, waaw.
Mais instant bi combat jànq nga bëgg wala combat la?
Waaw, combat reyante rek. Waaw, noonu la demee, combat jàmbaar. Bëgguma combat naxante. Et am na ay booy fi doon nekk di feemu, di daw seen bandi, di reewantu.
Booy fu ñu dëkkee ak nuñ tudd?
Jaabee seen bopp ay mbër.
Mais non, xanaa na nga leen ragal.
Yaa ngi dégg, barki Demba Ndiaye leen manipuler dal leen. Booy mënuñu de.
Xanaa Aliya jaama gën bi la.
Non, xaw ma fu ñu dëkkee di feemu. Nga invité ma.
Pikine la, Aliya Pikine.
Yaa ma invité woon ñuy woote di feemu di.
Ah non, man de bu ma la fi invité kenn rek moo dugg, muy Meng Mboro.
Barki Demba Ndiaye leen fi jàpp manipuler leen.
Yow kon Meng Mboro ngay waxal.
Non, tudduma benn tur.
Ah, bi ma la invité moom rek moo dugg ci émission bi, Meng Mboro woote.
Yenn booy
moom lañ fi daan tamit barki démb.
Am na daal booy yu fi jàpp barki démb manipuler ko, daan ko ñaari jël si benn tàkkusaan.
Jo.
Feemu di ñoo di mbër te du mbër. Booy mënuñu bëre, duñu ay mbër.
Joo booy bi Meng Mboora lay offensé. Mais booy Meng Mboora booy ci Karbala la jóge de.
Non, tudduma benn turu booy.
Non, mais moom ngay waxal, moom lañ fi daan après dem VAR ñëwaat mu bërewaat ñu daan.
Booy mënuñu ko wax. Tarbi wuñ làmb, duñu ay mbër.
Mais booy jàmm gën ay booy luqu njuur ñoo fa nekk.
Waaye wax ma ay jàmm gën booy fi nekkoon nga invité ma ñuy feemu laa wax. Barki démb ñaar leen manipuler, jàpp leen, daan leen ñaari jël.
Mais Meng Mboora ngay waxal pour dire vrai quoi.
Ndax booy du ma Booy du ma tudd seen tur quoi.
Da nga ko ragal. Non, kon Franc Mbeur xàmmeetuma la yow, kon dindil sa noir fumé yi quoi.
Booy du ma tudd seen tur. Waaw, mais booy xam nañ mu bu baax a baax. Éco seen école rek laay déglu. Ku ma dajal stade wala fu mu mën di doon, dama lay mettre en respect, nangu li nga wax dem sama yoon.
Mais dafa am ñuy wax Franc Mbeur du mbër wala Franc Mbeur nii, écho yi lan la?
Franc Mbeur du mbër.
Ah, écho yi lan la?
Franc Mbeur du mbër, loolu ñu koy wax ngaa koy ñoo koy wax rek.
Mais écho yi ngay dégg lan la?
Yan écho?
Yi nga ne écho yi mooy daw moo koy dégg.
Non, dama dégg écho yenn booy, dama dégg écho yenn booy.
Ah, da ngay tib de. Mais yan booy la?
Non, dama daanu booy ne fi di feemu. Di profité di daw seen bandi actionné.
Yan booy la?
Déggoo lu ma la xanaa man nan tey nekk sama ginnaaw.
Non, man bëgg naa ko ñeme quoi, réel góor. Mais Franc ndekete li muy wax da koy ragal.
Booy maa ngi ñoom sax si làmb ji nu mu demee la ay mbir la woon rek.
Ok.
Waaw.
Mais sa yoonu làmb instant bi am na ñoo xam ne bëgg nañ bëre ak yow, am na ñoo xam ne bëgg nga bëre ak ñoom. Moo xam ñu jiite la ci làmb, moo xam ñoo génération ci làmb.
Non, man grand frère yi laa bëgg bëreel.
Ñan la? Comme ñan?
Ku si mel ni Alioune Seye Junior moom may chance ñu bëre.
Ay booy rek leel nag, booy rek leel, booy rek leel waay. Booy Alioune Seye sa ay mag lay wax nag.
Non, grand frère yi quoi, mais maag booy du làmb quoi.
Non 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 non, booy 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 waxal sa làmb waay.
Alioune Seye Junior moom may chance ñu bëre.
Alioune Seye Junior mel bu yëmbal.
Waaw. Moom laa bëgg bëreel de. À part Alioune Seye Junior yeneen booy yëpp dañuy xaar, ñoo ngi sama ginnaaw. Noonu la demee, loolu ay mbir la.
Mais doo dugg sax côté Rebeuss beeg yooyu noonu, am na ay mbër yu fa nekk.
Non booy côté yow moo fa adversaire.
Moo fa adversaire.
Non non. Billaahi. Nu mu demee la nii rek. Man nan dee nekk sama ginnaaw.
Ok.
Ne ma doxalal rek may doxal.
Ok.
Billaahi.
Macha Allah, mais Parcelle en ce moment ñi ngi waajal de le 13, le 16.
Waa bisu jàmbaar yi la. Bisu waa Parcelle loolu fee.
Cettt Franc Ama Baldé.
Loolu fee. Loolu fee, loolu fee, loolu dossier.
Tout dossier booy Pikine ngeen am de.
Non, loolu dara. Pikine yabul Parcelle da ko mos a yab. Nu mu demee la nii rek.
Ok.
Waaw, mais làmb ji mooy loolu. Day neex a rapporté quoi.
Ndax lan?
Ah yow Ama Baldé da nga naan ko yow champion nga, jàmbaar nga, ndaanaan nga, mais ki la daan war na la daan.
Franc ngi reporté combat bi.
Yow loolu nga koy wax quoi booy rapporté.
Loolu laa koy wax.
Waaw. Da nga koy tegal, da nga naan ko jàmbaar nga, champion nga, ndaanaan nga, mais ki la daan war na la daan, muñal, lii du dara.
Mais booy da ngeen a jàpp ne Franc day ñëw vite fait jàpp Ama Baldé daan ko quoi Parcelle.
Na da koy daan, da koy daan, loolu Yàlla dogal. Moom moo doole moo gën a féete xale.
Ok.
Billaahi ay mbir la nii rek.
Ok.
Billaahi.
Fi làmb tollu Parcelle, fan nga ci gis sa bopp?
Fa laa gis sama bopp.
Waaw.
Man Parcelle laa dëgg de. Waaw, man maa ngi fépp. Dara PA ma daal moo ma yëngal man. Waaw. Noonu la demee de.
Ok. Da nga ragal quoi émission bi, man dese naa gis sama bopp parce que da nga ñëw fii di ragal booy yi nga xam ne ñoom nga war a bëreel quoi, di ruux.
Non yow booy, yow booy, man booy dama leen tudd.
Te booy yi buñ toogee ñoo dañ naan diw booy yi
Man booy dama leen tudd. Déggoo lu ma la wax de.
Non mais da nga ruux booy, da nga ñemewul booy moo tax.
Déggoo lu ma booy ne fii di feemu laa di daw seen bandi di ñëw di ay mbër di duñu ay mbër.
Waaw booy instant bi waxoo fi dara, booy rek booy moom ñëpp ngay waxal moom tuddoo tur quoi, c'est pas grave.
Non booy mënu ma tudd seen tur quoi.
Non mais nga mboora nga fi jéem a miite tuddoo turam, tuddal naa la ko nga ruux wax leneen mooy loolu.
Bilaay booy dama ak ñoom. Booy damay gën a tarbi làmb quoi. Damay gën a xam luy làmb, gën a xam luy bëre. Yow booy fecc ak wax la ñam si làmb ji de kese. Mais ay bëre ay jàpp daan da ngay ñëw si njaago bi. Bëre bu neex da ngay ñëw si man. Waaw, lu tax ñu naan làmb da ngay ñëw si man. Noonu la demee nag ay mbir. Booy dama ak ñoom de.
Ok.
Mu demee la woon rek. Mais jeex na de. Bu làmb bu logique nii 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 nii.
Waaw.
Man du dégg lu ma la man du yoon sax arbitre di siffler may jaaxal ak booy. Bi arène nationale logique gu làmb dama leen di woon dañ ma damay woon noonu.
Non nee na côté boobu amu fa adversaire, loolu la wax.
Booy ñemewuñ ma quoi, booy ñemewuñ ma.
Du tudd tur moom booy lay wax, ñemewul booy.
Booy ñoo ma ñemewul. Booy ba ñu dalee dox sama combat ak ñoom ñiy moytu di booba léegi. Tamit booy xam nga booy tam mënu ma tudd seen tur tamit.
Ah.
Ñemewuñ ba ñu waree bëre dañoo bañ. Ba léegi nii xam nga tamit.
Ok. Mais instant bi promoteur yi ba nga bëree ba léegi ñu ngi lay contacter pour wax la beneen combat.
Waaw, man sama ménage moom mooy wax ay combat quoi, di wax ay adversaire.
Mais yow dégg naa nag, yow nag dégg naa da ngay taamu ay adversaire. Yow.
Mais man dama bëre n'importe qui de.
Gars yi ñu ngi lay waxal loolu de. Non da nga bëre n'importe qui, mais da nga nekkoon ci benn rythme boo xam ne baisse de forme la.
Waaw.
Waaw.
Mais génn naa si rythme boobu.
Léegi adversaire yooyu ñu lay proposé, lu tax jëloo? Da nga ragal booy yooyu?
Non, dama bëre booy yooyu noonu.
La moo tax?
Booy ñoo ngi sama ginnaaw quoi.
Booy say adversaire la.
Mais ñoo ngi sama ginnaaw.
Non, mais yow da nga war a rattrapé wu ñëwaat.
Mais booy ñoo ngi sama ginnaaw.
Mais kon ñi ngay bu jéem a junj ni, est-ce que ñooñu dinañ la jël?
Non, mbëri ndaw yi nañ bëri seen biir.
Yow mbëru mag nga.
Man mbëri mu mag laa ko ñëpp. Man may champion nga naa man nii, mbëri ndaw yi nañ bëri seen biir.
Laa ilaa cey njaago.
Man maa ngi si grand frère, man maa ngi si kaw.
Ok.
Waaw.
Macha Allah.
Noonu la demee de, mais mbëri ndaw yi kon ñoom seen biir.
Waaw.
Ceeb bu sew bi nañ bëri seen biir quoi.
Yow nga door a ñëw.
Man na man.
Mbëri mag yi.
Waaw, man maa ngi si kaw.
Ok.
Noonu la demee.
Macha Allah, amaan mbégte ak kontaan ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Di gërëm waa Parcelles Assainies 1 26. Yaa ngi dégg, waa Grand Arafat, Cambérène, Cambérène 2 bi. Di gërëm ñu ma jàppale ñëpp. Xam nga grand Laye Ndiaye ñoo ngi koy sant. Galaye Gueye ñoo koy sant bu baax. Moo xam ne Gueye l'international ñoo koy gërëm. Di gërëm sama waa kon, di jël nuyoo di ko teg si loxo Xaadim. Xam nga ñoom Idi, ñoom Thiam, xam nga ñoom noonu booy ndaw yëpp, ñoom Jiili, di gërëm ñëpp. Fatima sama pël bi maa ngay sant bu baax di ko gërëm. Grand Maam Góor Jaago du yàpp. Xam nga Asu Mbooj maa ngay sant bu baax di ko gërëm. Fass Sissoko maa ngi koy sant bu baax di gërëm waa Grand Yoff ñëpp, di jël nuyoo di ko teg si loxo Seeku Biyaay, maa ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, képp ku ma gërëm maa ngi jéegul, suma soñoon ñëpp laay gërëm, sant ñëpp. Di gërëm sama mbokk njaago yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm ngir Seras, di ko ñaanal lu wér ak tan. Di ñaanal ñang baalo ndam, Mbacke Faye ndam, Franc ndam. Waaw, 12 points lañ soxla, dañ koy jël si kàttanu Yàlla. Di la gërëm, di la sant. Di gërëm jàmbaar yëpp, di gërëm nante yëpp. Waaw, di gërëm waa Arafat, Grand Yoff ak yëpp. Waaw, nice comme noonu.
Noonu la demee joo Franc mbër lañ àndaloon, wax naa la ko, ci espoir yi la bokk, mbër la. Franc mbër su bëree da ngay xam ne mbër mi ngi ci moom, mais nag làmb du ñàkk ay tolof tolof, làmb du ñàkk des fois nga nekk ci ay jafe-jafe, mais boo ci nekkee rek da ngay ànd ak Yàlla, gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo la mayoon tolluwaay bu am doole bi, waaye boo tollee fenn fi Yàlla aussi tamit moom moo lay xañ. Kon xale bi noonu la gëm ba tey mu ñëwaat ci làmbam. Kon dañ koy ñaanal li mu bëgg ci làmbam moom moo ko xam, yoonu làmbam mu yegg, parce que xale la, bokk na ci làmbu. Gars yi nañ ko jël bëre ak moom. Am na ñoo xamante ni si tey Franc mbër waroon na bëre ak ñoom, mais ni làmbam demee xëy na moo tax mënul bëre ak ñoom, mais fi mu toll nii nag ñëwaat na ci course bi, gars yi nañ ko jël bëre ak moom. Noonu la demee, am nañ mbégte ak kontante bu baax a baax. Joo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee encore une fois. Jaajëf gars yi.